Voilà, mu ngi noonu. Tey suñu sujet d'actualité, liñ koy jiitalee rek mooy dund gi nga xam ne wàññi nañ ko. Mu nekkoon loo xam ne ab soxla boo xam ne ñëpp a ko bëggoon, képp kuy sénégalais rek bëggoon nga ko. D'ailleurs sax am na ñoo xam ne ñu ngi fi nekkoon di vaar ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, naan moom moo waxoon ne dina wàññi dund gi ci 2 mois. 2 mois yi weesu ñu koy commencé vaar, mais dafa mel ni la mu waxoon def na ko, def na ko. Tey nag am ñoo xam ne ñu ngi ciy commencé andi ay polémique naan est-ce que jaroon na ko, parce que li ñu wàññi dafa mel ni am na ñoo xam ne dañ koo xeeb. Ku ci mel ni Bougane génn na, moom nag nee na ñi mu gis nii du ñu jëm kanam, maanaam seen liggéey bi ñu commencé nii amul daal si ñoom yaakaar. Ki nga xam moo di Thierno Bocoum moom nee na macha Allah, wàññi bi am na solo, waaye tamit li mu bëgg, li ko gënal mooy ñu supprimer li nga xam ne moo di caisse noire Bambi.
Waa, di am mbégte ci loolu bu baax a wax, di ko rafetlu itam, ndax nee nañ dige bor la, ñàkk dige itam war la. Ousmane Sonko, macha Allah, ak son excellence président Diomaye, lépp lu ñuy promettre woon ci campagne tàmbali nañoo gis benn benn. Naam, lépp ñëwagul itam, ndax ndar xëyul ak sotti. Mbir du jékki-jékki na der, liir bu juddoo du jékki-jékki dox, dina raam, dina toog ba bés jot mu daal di dox. Kon bu ñu yàkkamti itam, man sànq rek maa ngi déglu ci benn page Instagram benn leader muy bind ne dañ leen a sërxatal, ërtër leen, moo tax ñu daal di wàññi ni ni mel. Mais man kooku gëwuma la mu wax, ndax yaakaar naa ne borom et ak borom fetal duñu xeex. Nguur kenn mënu ko forcer, kenn mënu ko ërtal. Ku wedd dina laaj président Macky Sall mi fi jógee itam. Lu ñu bëgg a def dañ koy def. Ñoo yor nguur, yor armée, yor doole ji, yor lépp, Yàlla leen ko jagleel itam, mënuñ ci dara. Donc muy dërëm di 15, ñun dañ koy rafetlu. Ah, ñun baadoole yi bokk, mais kenn ki nga xamante ni sa ñaari poos yëpp ñu ngi fees, donc bu ñu ko wàññee mënoo koo yëg. Mais ki nga xamante ne ni bu añee du reer wala jënd mburu mi dafay métti ci moom, buñ ci wàññee dërëm day daal di neex. Waxatuma la ak loolu, ba ci ciment bi wàññi nañ ko à 2000 francs. Loolu c'est une bonne chose, nga xam ne sama sànce bee dina mën a xaw a yeggaale, ndax ñu ngi doon jooy ciment bu cher a cher. Ah, donc ñu wàññi loolu, donc am mbégte la ak sant Yàlla bu rëy. May waxaare di lancer benn appel itam, waa kenn contrôle économique ñoom ñoo ci des, ñoom itam nañ daal di taxaw ci loolu bu baax a baax. Képp ki nga xamante ne nii teg nañ, mettre nañ les points sur les i, ne nañ jaayee mburu mi nangam, suukar wàññi nañ 10 dërëm, c'est une bonne chose. Ndax imaginel ku bëgg a jënd tonu suukar fukk fukk ñaata la, wala 5 kilos rek déjà 50 yooyu jar na mburu déjà, ak leneen ak leneen ak leneen itam. Donc am na leneen beneen turu bu mu daal di fat. Macky Sall bi mu fiy nekk wàññi na mburu 2 dërëm, wàññi na mburu 5, wàññi na mburu 3 dërëm. Donc dërëm moo tàmbale ci xaalis, kon jarul xeeb, dafa barke, lépp ci wéccet bi la. Beneen bi ci topp itam, mbir bu ci nekk rek buñ ko décidé ne lii lañ décidé, nii la war a demee, na ko commerçant yi respecté itam ak opérateur économique yi, parce que ñoom itam ci lañ bokk, ñoo mën a dimbale réew mi, dimbale seen bopp, ndax nguur kese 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 mënul dara. Ñun citoyens yi tamit, ñun ñi nga xamante ñooy doomi aadama yi, ñun aussi ak ñiy jaay nañu respecté ni ni mel, su ko defee jàmm daal di am. Ñu ngi leen ci encouragé, di leen félicité, di leen wax ne ñu ngi ci yoon bi. Yàlla na Yàlla gën a oyofal yéen bi, te lépp lu ñu envisagé entamé koon ak ñun itam, Yàlla oyofal leen ko.
Tarkalla Assane, naka nga jàngatee kàddu yi nga xam ne Thierno Bocoum yëkkati na ko? Moom nag li mu sabab lu mooy ñu supprimer li nga xam ne mooy caisse noire bi.
Waa, di ko rafetlu rek kàddu yi Maam Bambi yi, yaakaar naa ni tege na ci xam-xam, tege na ci professionnalisme, ndax it dafa encouragé gars yi, xamal leen li ngeen dige woon, yéen ko dige woon. Muy lu am solo nag. Ginnaaw ñoom dañuy doog a ñëw, ni woon buñ duggee, buñ ñëwee dinañ wàññi dund bi. Ñu ñëw fii am fi 3 weer wàññi dund bi, ni leen jàppandeeguñ leen ci loolu, buñ demee ba sa kanam danañ wàññiwaat. Loolu moom wax dëgg Yàlla mënuñu lu dul rafetlu ko te fexe koo ñàkk comme ni mu ko waxee noonu ba bañ jëfee ko. Ndax ginnaaw nee nañu dem nañ sax ba mu jaral leen créer ay bitig yoo xamante ni gouvernement bee koy moom si dëkk bi. Demit ba nga xamante ni ceeb yi nga xamante ni war naa duggaat, dinañ fexe mu doon saaku yoo xamante ni saaku buy dugg si dëkk dañ xam ne saaku yi si wàññi bi la bokk, ñu dugalal ko. Ndax it du neex Oustaz Souleymane Diaw dem jël ay milliards am lépp jënde ko ceeb, bëgg si bénéfice, indi dugal, ñu ne ko wàññi nañ dund bi. Day metti, Oustaz Souleymane Diaw da say perte sax wala xaalisam des sax. Mais nag suñ ko defee leen noo xamante ni dina am diir, ñu ne diir bu après Tabaski ba pare ne dinañ indi ceeb boo xamante ni saaku boobu ku ko gis da nga xam ne saaku bii si wàññi bi la bokk. Ba pare it wàññi bu nekk ñu wax ñi la say wàññeeku, ba si mburu mi nga xam ne 3 dërëm, man sax mburu xamoo woon lu muy jar. Nag am na ñoo xam ne mu leen ko waxee duñ ko gëm, mais man xamoo woon lu mburu di jar. 175. Damay dem si borom, ah kon de jaaykati ndékki yi moom duñ ko jaayee loolu.
Non, kilo kilo.
Ah.
Kilo moo jar.
Moo jar 175.
Moo doon jar 175.
Mais Jaaykati ndékki man mburu libre Libre 100 francs la ñuy jaay.
libre 100 francs.
Daanaka mburu 100 francs nga def sa lan sa war a àndal. Man nag loolu jaaxal na ma kon. Waaye loolu waram nañ ko leeral jaaykati mburu yi ni leen lii ngeen war a jaayee.
Mais jaaykatu mburu yi, mburu liibar 100 francs la, ñu def sa lañ say def. Kon mburu meet bu gaa yi xeeb 3 dërëm yooyu. Yaakaar naa 3 dërëm yooyu, boo si jëndee 10 kilo mburu, bu dee kër gu mag nga yor, boo si 10 kilo mburu nga teg si 3 dërëm, 3 dërëm yooyu mën naa doon dara. Mais boo ko xeebee, ndayaa xeeb ko, kii xeeb ko, nga dajale 3 dërëm yooyu, yaakaar naa dina am fu mu fatt. Beneen bi it, kii nga xamante ni mooy Bougane, am na solo, opposant la, opposant yépp a ngi nelaw. Am na solo moom mu génn xamal ni man kat maa ngi opposé wu, waaye damay wax ci ay fait, damay wax ci ay fait. Mais comme que fi mu nekk nii ñi ngi doog a tàmbale, 3 mois moo am. Yaakaar naa ni li des moo ëpp doole fuuf li ñu weeseeguñ, maanaam kii yooguñ sax, dañuy doog a door. Te war nañu organiser ay élection, mais loola ca kanam la jegee seegut. Bu maam opposant léegi boo ñëwee rek wax leen ci acte yi, léeg-léeg nga fàttali leen bassin bi nekk ci ginnaaw CTO, ni leen il faut que ngeen dem ngeen ŋàcc ko, bale ko ba mu set, ndax bu ndox mi ñëwee am fu mu dem. Ñu ne ah, Bougane wax na kat, li mu wax am na solo. Léeg-léeg nga fàttali leen kaw ga, ndax kaw gi maîtriser na ko. Kaw ga kat bërëb sàngam war naa am nii, bërëb sàngam war naa am nii, di leen joxoñ fee yi pour li nga xam ne moom bu fekkoon moom la ñu fal, bu ñëwee dana ko def, mu laabiré leen ko, ñu def ko, jàppalee leen ko. Ndax gouvernement bi fi mu nekk nii, gouvernement bu ñu war a jàppale la pour pousse ko mu jëm kanam. Bu ñu demee nag ba nga xamante ni def nañ fi ñoom 2 at, ñeent, 3 at, mu des 2 at, 2 at yooyu yëpp na tàng, opposé wu leen, ne leen defu leen fi dara, li ngeen ñu waxoon defu leen opposé wu Non, dafa teel, waaw.
Da ngaa gis ne Bougane génn wax.
Bu desee 2 at, ñëwal taxaw nga ni leen lii defu leen fi dara, lii mënoon, lii ngeen fi def, yéen ngi ko def si 1 milliard, mais mënoon naa doon 2 milliard. Ñu ne lañ doon def Macky Sall, ñu ne ko teer bi nangam milliard nga si def, te it nangam milliards yooyu mënoon naa àgg kees. Am na ñu ko gaf lu gën a moyen weesu na kees. Après nga lim liggéey, li gouvernement bi jot a liggéey, nga defal leen ko bilan, toj ko, toj ko, toj ko ba pare, nga leeral ko ñi nga xamante ni say soppe lañ, say xarit lañ, opposition bi lañ, nga leeral leen man de bu ma ñëwoon dinaa fi def lii. Bu ko defee Sénégal yi mën a ñëw jàppale la si 200 yooyu, nga mën a defaru, mën a suudewu pour taxawal opposant bu dëgër ba nga xamante ni élection bu ñu si demee da nga gagné, mën a jël réew mi. Mais fi mu nekk nii ay quelques weer boo tàmbalee day metti trop trop trop, mën naa xaar ba sa kanam mu noppalu daal. Tey fi mu ne nii mu signalé leen yi nga xamante ni bu ñu si jàppee nañ ci am ndam.
Tarkalla oustaz, noo ko jàngatee? Xëy nga xam ne Assane yëkkati na ci ay kàddu, moom nee na Bougane dafa teel a wax, mënoon na xaar fii ak 2 ans mu door a génn wax.
Waaw, tabarakallah, jërëjëf soxna Didi. Xam nga Sénégal moom toll na foo xamante ni na kii di président Diomaye ak kii di premier ministre Ousmane Sonko xam ni Sénégalais yi dafa am fu ñu leen di xaar. Fi ñu leen di xaar mooy projet bi nga xamante ni ñoom ñoo ko wonoon Sénégalais yi. Projet boobu nag dañuy xaar parce que bokk na ci wàllu alimentation bi, dund gi nga xam ñu ngi koy dund. Nga xam ne tey tudd nañu ci yenn éléments yoo xamante ni dafa amal sens askan wi. Bokk na ci njaboot gi fi ñu toll nii, dund gi metti na, cher na. Te avant Diomaye di ñëw, Sénégal mi ngi woon ci crise boo xamante ni métti na méttiwaay goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Su ko defee nag ñoom bu ñu ñëwee tey, li nga xamante ni teg nañ ko, dafa am loo xamante ni wax naa la ko fi Didi, waxati la ko, wax ko, wax ko fi ba tàyyi, mooy président régime bu bees bi kenn mënu leen a analyser. Man damay wax sama dëgg, ca kaw laa koy wax. Maanaam bëgg leen a analyser boo wax def nañoo wala yàq nañoo wala mënuñu. Man pour man soxorte la, pour man njuumte bu rëy, njuumte bu mag dafa dal Bougane. Pour man xam nga njuumte weesotul ñu ni wàññi nañu. Li ñu wàññi, lan la ñu wàññi, Assane? Mburu wàññi nañ ci 15 francs. Loolu du ma la attaqué. Loo jàpp ne loolu lan la?
Daa attaqué.
Lan la wax? Lan la Bougane wax?
Ñii duñ dem.
Moom Analyser na Bougane bu leen ñii duñ dem égal, moom analyser na loolu, Bougane war koo wax.
doxalee nii duñ dem. Kon doxalin bi ñuy commencé doxal moo ko doyul.
Bu fekk waaw Gis nga opposition ni ci ne opposant yi bam bi bu ñu bëggee teel a sànni xeer régime bi, affaire bi du dox, du yàggee ñii seetaan day mel ni ñii dañoo yéenewul ñi nga xam ni ñoo door egg, yéenewuñ leen ñu gouverner.
Mais opposant nga wax, opposant kay.
Non, d'accord.
Mën na sànni xeer, moom amul temps pour xaar.
D'accord, waaye li Baye Assane Sànq wax dafa am solo. Booy opposé wu nga opposé ne opposition boo xam ni techniquement nga koy defee. Jamono ji 3 mois la ñu amagum ci nguur gi, 3 weer. Ñoom lu ñu fi wax sax, ñun waa population bi waruñu koo gëm. Bu ñu bëggee dañuy defar à 100 %, mais Sénégal li fi yàqu dafa bari. 12 ans bu ñu ko yàqee, mais 3 mois defaru ko. Loo xam ne 12 ans la yàqu, 3 mois defaru ko.
Kon 12 ans yëpp yàq la.
Non, exemple laay waxe.
Yi si am si
Ah déet, loolu exemple.
Exemple la.
Yàqu-yàqu yi si am.
Loolu nga mën a wax. Am na régime bu fi nekkoon. Ñoom ñi fi ñëw, ñoom Sonko ak Diomaye lu ñu wax. Non, Baye Assane, Sonko ak Diomaye lu ñu wax ñoom ba ñu ñëwee.
Xam naa Dama ne bul ni 12 ans yëpp yàq la. 12 ans yi am na.
Exemple laa jox, dama ni.
Non, du exemple, da ngaa wax.
Non, 12 ans yi fi passé, bu fekkente ne dañ ñu Sénégal lu ëpp loolu la ñuy wax.
Da nga naan 12 ans yi fi passé am na lu ci yàq.
Baye Assane, 12 ans yi fi passé am na lu ci yàqu.
Waaw.
3 mois yi nga xam ni moo fi ma liggéey.
Am na lu mu fi war a
Mënta régler 12 ans yi nga xamante ni am na lu ci yàqu loo xamante ni dañoo bëgg régler ko ci 3 mois. Loolu mënta rek. Léegi kon loolu mu wax ni ñii duñu dem, moom Bougane, njuumte la, njuumte la. Peut-être nag erreur de communication day am.
Maintenant am soññee la rek day tax nga dem xam nga Non.
Mais loolu du soññee, du Xam nga ñii duñu dem. Ñi erreur sax la.
Yoo xam nga
Li ñu def, li Bougane wax noonu. Dañuy waxtaan rek, li Bougane wax noonu erreur sax la. Ñii duñu dem. Te Bougane bokkoon na ci ama man ay ku ko estimé laa, ndax damay déglu ay communication, damay déglu ay waxam, damay jàpp rek ni loolu njuumte la, warul génne ci moom te teel na ci moom. Muy benn, warul génne ci moom benn. Deuxièmement, teel na ci moom, mais baatu du ñu dem moom, bu dee Bougane noonu la ko waxee, baatu du ñu dem, loolu njuumte la, waru ko wax. Ndax bu fekkee ne moom moo tegu, moom moo doon président de la République du Sénégal, période bii moo am 3 mois ci nguur gi, ñu wax ko lii, yaakaar naan du ko neex.
Non, loolu soññee la rek.
Kon loolu Non.
Soññee la rek.
Dama ni ñii opposition bi laa wax. Baye Assane, teel na ci ñoom ñu bëgg a def analyse jëmee ko ci nguur régime bu bees bi. Loolu du xam-xam période bii. Sénégalais yi soxlawuñu fi mu toll nii kuy indi détail ci xoolal, nañu jël bi denc. Lu leen naqari nañu téye. Baye Assane, nañu téye di téye ba dajale lu bari bam bi xam ni ñii nag franchement wax nga ko sànq, 3 ans yi bu Sénégal neexul, ceeb yi neenul, ñu xam ni gars yi dañoo mënul. 3 dërëm yi ñu wàññi ci mburu mi baax na. Bam bi sama kaw laa koy wax. 3 dërëm yi dafa baax. 3 dërëm yi ñu wàññi ci mburu mi, bu yàggee ñu weddi ñaar, ñu wàññi 2 dërëm yi, mu kilo mburu 150. Assane, man jaay naa fukki quatre-vingt, maanaam 19 mburu jar na ko. Les années 87, 80 boobu gën nañ fee nekk ay booy. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon pour wax la ni la côté loolu bu ñu ko wàññee day baax. Beneen bi, diwlin jeeg ciment beeg ceeb bi, Assane, nañu ko wàññi. Gis nga xoola ak lu mën a xew didi, ceeb bi na wàññeeku. Su wàññeekoo, gis nga ceeb bu ñu fexe woon ba ceeb Sénégal moom mbaam mi nañu wàññi ceeb rek.
Mais dugub ji baax na.
Buñ ci wàññee.
Dugub ji nañ ko lekk.
Mais weñ ci ceeb bi liñ ci wàññi baax na. Bu ñu xeeb dugub, bu dee wàññi nañ ko baax na. Lu mu mën a doon nañ ko coppati, bu dee dërëm la sax baax na, mais na wàññi am rek.
Wàññi na.
Yéeg bi ñu doon yéeg ëpp na. Mburu sax, mburu yow mburu 200, li ngeen wax dëgg la, miisu mburu 175 lay jar. Lay jar, maa lay wax lii.
160.
Damaa dëkk ak jaaykat. 175 lay jar.
Kilo mburu.
Waaw, kilo mburu.
La doon jar.
Man moom laa xam bokk, te abonnement laa ci am, te xam naa li ma ciy fay. Ah, gis nga. Kon su ma la nee mburu 175 lay jar, 3 dërëm yi ñu ci jëndee baax na.
Dañoo gën a diisante de mburu yi. Ak gën a guddal.
Waaw, mën na nekk dëkk ba ak noo koy jaayee.
Waaw, yu
Yaa ngi dégg? Léegi ki koy jaay deux, fi nga waxee, ki koy jaay 200, ndeyaa bu ko jaayee 200, gannaaw mise mburu bi 100 francs la koy jaay, da ci am bénéfice 5 dërëm. Kon ki koy ki ci am bénéfice duñ ko xañ. Waaye yéen biñ ko yen askan bi diisaay boobu, loolu dafa diis luñ ci mën. Sonko, je t'apprécie.
So du so président Diomaye.
Président benn la rek. Nguur gi la rek. Moom loo ci mën a dégg, moo xam Sonko, moo xam Jomaay. Sonko Jomaay, Jomaay Sonko, yéen a ko fi wax fii ba tàyyi. Nag waaw, nanu géem a wàññi, wàññi na yëf yi wàññeeku carrément. Foofu nga ko jàpp baax na. Fii laa toog nag ni wàññi bi Sonko kontaan nañ ci. Bu fekkente ni bokkum li mu wax.
Caisse noire gi na fi jógee.
Caisse noire gi ne fi foofu moom, président boobu moom maa ngi koy jégalu, mooy foofu moom njuumte la. Beneen njuumte am, ah, njuumte la.
Nga foog ko.
Yow Assane, prix caisse noire mënul ñàkk. Dafa am loo xam, attention.
Mais Sonko waxoon ne dañ ko fi jëlee, dañ ko fay war a
Non, Sonko bu waxee loolu tam xëy na waxu campagne la woon. Mais man maa ngi koy wax ni ko Sonko, caisse noire bu mu fi jóge, xam nga lu tax Assane? Njiit bu suurul du mën a gouverner.
Kon Sonko bokk na si ñu doon wax waxi campagne.
Dama ni la Assane.
Ah, gars yi kat dañu lépp lu mu wax moom dana si taxaw.
Dama ba Assane, nit balaa muy Balaa muy mën a nguuru, mën a diriger, booy diriger ay nit da nga leen di ëppale.
Nga ni waxu campagne lay wax.
Mënoo xiif di bañ a diriger. Caisse noire gi man bu dee bokkum moo ko wax moom, loolu njuumte la encore. Ni ma jàppee ni Bougane dafa juum, noonu laa jàppee ni bokkum dafa juum foofu.
Ñaar ña ko juum.
Man je dis la vérité, li ma sant laay wax Assane. Moo fi ne di neexalaat, dama wax ni bu dee te c'est un grand monsieur. Xam naa ne ndaanaan la.
Waaye dama ni bu fekkente ni caisse noire gi moom dañ ko éliminer, loolu moom ñi experts yi dëgg xam nañu loolu njuumte la, erreur la, war ko wax.
Ndeya, est-ce que tu es d'accord avec beaucoup le fait que mu nañ supprimer caisse noire bi?
Supprimer.
Oustaz moom nee na d'accord.
Voilà, moom Thierno Bocoum nekk président bu AGIR, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Xalaatam la wax nag jëm ci li nga xam ne moom mooy mbirum caisse noire bi, parce que wax na sax ba rafetlu njëg li nga xam ne wàññi nañ ko, parce que mi ngi naan un franc de moins moom moo gën un franc de plus. Effectivement, foofu d'accord naa ak moom bu baax a baax, parce que la nga xam ne moom la régime bi def, mën naa ne ci 2 mois ou bien ci 3 mois yu manqué, gis nañ fi koo xam ne def na fi 12 ans, mais maanaam lam fi def ñii def ko ci 3 mois. Ñu ngi rafetluwaat bu baax a baax li nga xam ne ñi def nañ ko. Bala maa ñëw ci wàllum caisse noire Thierno Bocoum bi nga xam ne wax na ko, mooy que ci wàllu li nga xam ne moom mooy wàññi bi, parce que gis nañ ne ceeb bi wàññi nañ ko, diwlin bi tamit ni ki noonu, li nga xam ne moom mooy ciment bi tamit tonne bi wàññi nañ ko, ak li nga xam mooy saaku ceeb wàññi nañ ci 2000. Bu dee ci ciment bi moom, li nga xam ne moom mooy
Lañu wàññi.
Saaku ceeb 2000 lañ ci wàññi.
Waaw.
Waaw, li nga xam ne moom mooy ciment bi, taxi yi la ñu wàññi, la ñu li nga xam mooy éliminer ko. Mu nekk tamit loo xam ne dañ koy rafetluwaat bu baax a baax, ndax li nga xam ne moom mooy wàññi bi, lu tax mu am solo mooy partie prenante yi nga xam ne waxtaan nañ ak ñoom, muy transporteurs yi, consommateurs yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi, maanaam képp koo xam ne gis nañ ne yow laale nga ci mbir, waxtaan nañ ak yow, parce que ñoom seen campagne dañoo wax que ne suñu fi ñëwee réew mi dina changer, et que ci lancé boobu noonu la ñu nekk. Ba gis nga ne sax le 15 mai passé yaa ngi gis ñu wax Ousmane Sonko yaa ñu waxoon lii, yaa ñu waxoon lii, alors que le président Bassirou Diomaye Faye la waxoon dafa leer, mooy que Ousmane Sonko ak ñi mu ci àndal lañu préparé benn plan d'action ngir ñu wàññi dund gi. Léegi nag sénégalais yu bëri jàpp ne le 15 mai boobu lañ ko war a wàññi, alors que plan d'action la ñu wax. Léegi plan d'action boobu nag moom moo feeñ ndiki démb, moo feeñ ndiki démb ñu wàññi li nga xam mooy prix. Wàññi boobu nag bu ko kenn xeeb, man ñi ma gis ñu koy xeeb ñëpp, xam nga ñan la? Mooy ñu jënd par détail. Mooy yow mii boo doon jënd 15 kilos mburu par jour, yow mii di nga yëg ne wàññi nañ mburu bi. Ki doon jënd saaku ceeb huit, maanaam par exemple huit saaku ceeb, kooku dina yëg ne wàññi am na. Mais yow bu doon da ngay jënd benn détail, xam nga doo xa yëg wàññi bi, parce que naan moo weccet bi naa ko bàyyi boutique yi. Mais képp koo xam ne moo naan la wàññi bi moo jaru woon ko, parce que bu ma xëyee gis la presse am nuñ titré, man dama rus, parce que dama ne mais attends, en tant que journaliste, en tant que ki nga xam ne yow yaay bind, am na loo xam ne boo gisee ak loo eenal gouvernement bu fi nekk, mais suñu tegee ay jéego yoo xam ne ñi ëpp ci askan bi gis nañ seen bopp, yow da nga cee war a rafetlu, bind ci loo xam ne moom mooy li am. Mais su ma gisee ñuy minimiser wàññi bi, mais dama naan mais est-ce que ça va? Day leer na que ni haine bi nga xam ne am nañ ko ci.
Voilà. Xeeb boobu.
Parce que tey boo xoolee la presse bi
ak 160 tey boo demoon tey si boutique yi pour nga am monnaie bi dafay difficile. Est-ce que ne ko loolu moo waral tey polémique bi am ci?
Moo tax tantôt ma ne la képp kuy jënd détail, loolu moom mën naa ne wàññi bi doo ko yëg. Parce que boo jëndee benn kilo mburu 175, 160, ñaar dërëm bi nga naan ko baal naa la ko. Mais boo doon jënd par exemple 15 kilos wala 8 kilos wala 12 kilos, dalay leer na di nga yëg ne prix bi kat wàññeeku na, parce que nañ la wecci lu bon bon loo xam ne daawoo ko ci am. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy minimiser wàññi bi, man dama naan lii nii moo gën neen. Comme ni ko Thierno Bocoum waxee, un franc de moins moom moo gën un franc de plus, loo xam ne au moins dina mën delluwaat sa poche, nga am leneen loo xam ne da nga ko ciy jënd. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy critiquer wàññi, man dama naan en la boo xam ne am nañ ko ci le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, mais nekkul ne ñoom dañuy, maanaam dañuy xool information rek bind, dañuy xool ne kii ka def na lii, mais nañ ko xool dañ koy minimiser. Parce que man la Thierno Bocoum su ne wàññi bi baax na, waaye mais boobu noonu moo fa amul place.
Mais xalaatam la wax, am na droit wax.
Effectivement, xalaatam, parce que réewu démocratie lañ nekk, am na droit wax xalaatam, mais boobu noonu caisse noire beeg li ni mel, kon cela veut dire que ne moom njortu na ne caisse noire boobu noonu suñ ko supprimer dinañ mën a gën a defaraat dund gi mën a ñoŋ. Effectivement, parce que ñii wax nañ ko, ki nga xam ne moom mooy secrétaire bi démb, lu mu wax mooy que mbir mi wàññi nañ ko tey, mais su xewal amaatee dinañ gën a wàññiwaat. Xel mën naa dal.
Mais lan nga gis ne Bougane ci
Xel mën naa dal, mais su ma ñëwee, bala maa ñëw ci Bougane, parce que dafa am li secrétaire bi wax lu am solo, muy que Sonadis dafay ñëwaat. Nekk ab société boo xam ne ci contrôle, maanaam état moo koy contrôler. Li ni mel dina nekk benn mbir moo xam ne dina contrôler njëg li. Mu nekk lu am solo loo xam ne dafa war a ñëwaat Sonadis pour que askan wi mën a gis seen bopp. Merci beaucoup. Ci njëg li nga xam ne dañ koy wàññi, mais suñ ko wàññee nii bàyyi noonu, amul contrôleur, amul lenn loo xam moo koy saytu.
Yaa ma neex lay doon. Ku nekk day jaayee lu ko neex. Après yow client bi da ngay bëgg nga jënd, boo bëggul nga bax. Léegi nag su amee ñoo xam ne ñooy contrôler nag, là au moins askan bi dinañ ne kat changement bañ doon séentu 21e siècle bi, gis nañu changement am na ci tandem bi nga xam ne moo fi nekk, muy le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko. Le cas de Bougane, Bougane man dama naan calcul politique moom moo ko yàq. Comme disait Djibo Ka, les erreurs en politique, toutes les erreurs se payent cash. Te Bougane mën naa ne erreur boobu nag moom moo ko jàpp, mooy que à chaque fois dafay calculer. Xaritu Assane Mesere.
Yow kay booy wax, waxal say wax. Man sama xalaat laa man démb si.
Doomu ndey
Assane. Si acte bi mu wax moom laa siisee.
Voilà.
Sa ginnaaw.
Mais xam nga
acte bi mu wax moom nga war a siis.
Mais xaritam la.
Sama xarit la.
Voilà, mais nag mais
Man sama yoon da see nekk.
Voilà, mais su ma gisee man Bougane mën naa ne calcul.
Analysé naa li ma si gis.
Bougane effectivement, non, dama doon kii rek.
Analysé jànguma sa ginnaaw ak.
Dama doon la ruube rek.
Nekk si li mu wax ne laa kii.
Voilà.
Nga xam ne dem analyser sa ginnaaw.
Le cas de Non, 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 le cas de Parce que le cas de Bougane.
parce que see génne sew sew.
Non, si mën naa ci gis.
Waxuma la yow, génne nga li nga génne.
Non, le cas de Bougane, parce que bu taxawee ne nit ñi amuñu capacité doxal li nga xam mooy réew mi, amuñu capacité changer li nga xam mooy réew mi, ak li ñu fi tegagum nii ci en 2 mois, engrais bi wàññi nañ ko. Ripaas bii nga xam ne jaaykatu xar yi boo leen laajee lan la ripaas, ñaata la woon jar? 11 000 francs, tey ñaar la jar? 5500. Kon loolu xam nga ne wàññi am na. Engrais bi gis nga li nga xam noonu lañ koy distribuer ba dugal ci li nga xam ne moom mooy armée bi, lépp rek ngir wane benn transparence boo xam ne am na. Boo xoolee njëg li nga xam ne wàññi nañ ko en 2 mois wala en 3 mois, loo xam ne matagul sax 3 mois li ñu wàññi loolu, li loo nga gis ko nga ne kii nii du dem. Boo xoolee hivernage bi maanaam Assane
boo ab fàttali nag ab texte la rek. Maanaam daa am ab site bu bind ni am naa vidéo bu buñ ni ma bu ma buggaan ni. Ab mbind rek la daal. Ba léegi gisuñu mu wax, gisuñu ci télé, gisuñu daal, ab texte la rek bu ab
Li ma sapoté ci lay tontu. Léegi nag su ma ñëwee gis ne
naan bu dee.
Bu dee man dama lay leer.
Bu dee moo ko wax.
Bu dee man moom lu ma mën a wax fii.
Waaw.
Na leer ak ku mën a wax bu dee.
Yaa ñëwal.
Waaye léegi bàyyi leen ma daaneel parce que man Assane maa ngi woon ci lancé bu baax nga dagg ma.
Yaa wax lu am solo Waaw, yaa wax lu am
Voilà, mais ak lu munti am daal mooy que Bougane moom mi ngi woon ci lancé bu baax, parce que moom ak ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk jamono ji, ñoom ñoo bokkoon lu ñuy xeex muy anti système, maanaam jëlee fi li fi nekkoon lu bon, loo xam ne jël alal réew mi luubal ko def li nañ leen fi jëlee, indi ñi nga xam ne jub jubal jubbanti la ñuy def. Am na ñenn ñoo xam ne lépp loo xam ne askan moom ko, maanaam lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Bougane loolu la doon xeex. Ñu gis ne lii moom la nekkee, mu bàyyi ko fi dem gis leen dem maanaam ne leen du ma leen soutenir, damay bàyyi ba deuxième tour. Deuxième tour boobu nag calcul politique la woon. Les calcul politique boobu nag moom moo ko jural tey jii. Bougane ñaata année mi ngi ci opposition bi, ñaata année mi ngi jël xaalisam, kopparam, dem ci dëkk dëkkaat yi ngir xool la nga xam ne ñoom ñu ngi koy dund. Mu nekk mbir moom dañ koy rafetlu waat bu baax a baax. Mënuma concevoir yow nga jël sa xaalis opposé wu, opposé wu pare, tey nga war a ñëw nguuru nga ne non, damay continuer opposé wu, ndax lan? Bëgguma ànd ak ñii, parce que le choix bi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi ci génne ci wàllum couleur la. Maanaam à chaque fois mbir yoo xam ne da koy yàqal moom ci la Bougane ci lay nekk. Aw maag moom benn problème, wax dëgg fa neex Yàlla, mais nag calcul bu bëri mën naa ne da lay dugal ci ay erreur, te jamono ji moom moo ko yóbbee li nga xam ne ci la nekk.
Ci calcul boobu laay ñëw. Parce que tubaab nee na trop de calcul c'est égal à con. Beneen bi ci des mooy dafa am bonheur mus na ma di ko wax, nee na Baye Niass moom mu sa wax ne dafa am ñoo xam ne duñ kontaan. Nee na bàyyi na ñi dul kontaan, Yàlla buñ kontaan ba faw, ndax ki dul kontaan ak ki la xasul bëgg du la bëggati ba àddina tukki. Donc loolu waxu démb la, du tey. Ñu ne su pexe démb yi juboon noonu tey nangam ak sàngam. Donc bu ma ñëwee ci parenthèse Bougane na toog xaar deuxième tour gaa, mais Thierno Bocoum itam bi mu li mu rafetlu ci ay waxam, ginnaaw bi mu rafetoo waroon na rafetlu itam. Certes du débat aujourd'hui, du débat tey bi, mais El Malick, ministre du transport, maa ngi woon démb garage boo maraîcher di salutaire lu rafet li nga xamante ni que nii def na ko. Certes wàññiwuñu paas, mais paas yi ren yokkuñu ko. Ku nekk gis na ñi amutoon oto, boo daan ñibbi 5000 francs nga fay 10 000, 10 000 ñu yokkale ci ay 12 000 ak 13 000. Loolu itam jeex na. Donc nañu rafetlu pas gouvernement ak wàññi bi kese, mais ministre yëpp yi fi nga xamante ñoo fi nekkagum à l'heure actuelle, Yàlla na leen Yàlla faj te kenn ku ci nekk ca branche bi nga nekk itam gis nañ ci développement ak avancement ak maintien seeni parole, te Yàlla na sax itam.
En tout cas jub jubal jubanti la ñu wax, kon nag Yàlla na bu yaakaar tas.